Waay, féexal sab xol. Ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw.
Ngir ñoŋal seen dundin bés bu ne, Eric Favre Nation ubbi na ay buntam fii ci Sénégal ak ay large gamme de produits yu wër àdduna wërngal këpp. Ñu saytu ko ci laboratoire français yi gën a mag. Moo xam da nga bëgg a yokk sa masse wala dindi sa graisse, mbaa sax nga bëgg a yokk sa cawarte, yokk sa ngóora ci sa néegu sëy, daw leen gaaw consulter suñu site web www.ericfavre-nation.sn wala nga woote ci suñu numéro commercial bi 78 689 33 98. Ñoo ngi fii ci Dakar, Olympique Club, ci yoonu Corniche Ouest bi.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, nuyu nañ leen bu baax a baax, di leen ziare. Saison bi tëj na, mbër yi nekk di vacances su Gora Sock, ndax bokk na ci vacances wala bokk ci. Ah Zal, tey ñu ñëw fekk ko fii nga xamante ni moom mooy Xelcom Automobile, nekk fii unité 15, place Modou Baye Fall, mécanique auto, peinture, ah di def tôlier, di def électricité, ah di louer ay auto, pièces détachées, lépp daal. Boo ñëwee fii ci Xelcom Automobile mën nga ko fee am ci ay prix yu yemba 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 yemba. Nga gis seen numéro téléphone mooy 77 474 89 89. Ñu fekk fi nag xaritam, doomu ndeyam, ah Gora Sock, borom Cambérène, borom Mbawor, borom Parcelle. Maa ngi lay bëggee bu baax a baax baax, di la ziar. Moom moo tijji woon saison bi nag Zal, 1er octobre, digganteem ak ki nga xamante ne moom mooy Mama Lamine, am ndam. Gora Sock, ren waroon nga bëre sax 3 combats wala 4 combats. Vraiment, gars yi nee nañ Gora day taamu, gars yi nee nañ Gora day laaj xaalis bu seer, gars yi nee nañ Gora day laaj ñoo xamante ne eggagulu ci ñoom. Waaye loolu yëpp dañ koy doxañ waxtaane ko ak moom gannaaw ba ñu la nuyoo, ziar.
Waaw Lamine, maa ngi sant Yàlla baax, di julli ci Yonent bi, di sant sama ñaari waajur, di ñaanal sama papa fi mu tëdd, Yàlla na ko Yàlla xar àjjana, suuf sedd ci mbarke Yonent bi ak bépp jullit bu fa nekk ak way dawlu yëpp. Waaw, di nuyu sama mbokk yëpp fu mboor mboor nekk rek, ak waa Cambérène ak lu bayt Rasul, ak fépp supporter Gora Sock nekk rek, maa lay nuyu bu baax a baax, di nuyu mbokk internet yëpp, Lamine.
Yaa ngi ci vacances yi di nooyal, entraîné tey, toog 3 jours noppalu, wala yaa ngi ci ni mu waree rek yow?
Non, man maa ngi ci entraînement yi ni mu waree quoi. Maa ngi entraînement. Entraînement yi nag changé na quoi, boo ko def boo nekkee ci saison. Man maa ngi samay entraînement quoi.
Boo amul combat yow, ñaata yoon ngay entraîné par jour?
Yenn saa yi deux fois, yenn saa yi benn yoon.
Mais du lundi au vendredi da ngay entraîné boo amul combat?
Waaw, lundi au vendredi moom, donte benn séance sax naa ko def quoi.
Chaque jour?
Waaw, chaque jour.
Mais lu tax loolu doo noppalu, toog ni ba 3 semaines bi dama koy noppalu comme saison bi tëj na, wala loolu def nga ko ba mu weesu?
Non, def naa loolu ba mu wees. Man sax damay noppaleeku su ma jógee entraînement, déw ma fenn, maa ngi sama biir gaale te dinaa noppaleeku. Bu si 17h30 jotee, génn naa dem ci géej bi, dem ci coach yi ñu entraînement la. Su jeexee ma dem ñibbiwaat. Man loolu rek laay def.
Vacances yi, vacances mbër, nu muy mel? Dem plage ànd ak soxna si, wala yow nekkoo ci yooyu noonu?
Non, man nag yooyu yëpp nekkuma si quoi, di wër rek ay yooyu nekkuma si. Su ma bëggee génn sama soxna wala dara, dem reeri wala dara, naa ko def quoi, bu dee farata yu mënul ñàkk. Mais man moom yu bëri nekkuma si, ay wëree loog photo woog sinap ak TikTok yeeg yooyu moom sonalu ma quoi. Nit ñi sax dañ ma ko defal nag quoi, mais man sonalu ma, man maa ngi samay entraînement.
Kon yow amoo compte TikTok boo xamante ne yow leer na la lii sama compte la, maa koy gérer sama bopp, xam mot de passe bi, xam lépp?
Am naa compte kay, mais man du ma dugal ay photo yooyu, xanaa sëñ Modou wala kenn dugal, waaw.
Dafa xew réseaux sociaux.
Waaw, non, am naa compte, wax naa la ko, am na ay vidéo. Non, yooyu man mënu ma ko boole ak entraînement di ko gérer. Man li ma mën gérer rek mooy entraînement, contact, musculation, yooyu laa mën a gérer.
Entraînement rek nga gérer.
Entraînement daal gérer naa ko.
Wax naa ko sànq, man la yow yaa tijji saison bi, 1er octobre nga bëre woon ak Mama Lamine, Gora bëre waatul. Est-ce que jotoon nga ay proposition depuis bi nga jógee ci Mama Lamine ak léegi ci biir saison bi?
Waaw, jot naa ay proposition quoi. Mais saa dañ lay proposé mbër yoo xam te ne bii doo bëgg a bëree ak ñoom, du kandaase leen raw, mais xam nga ku nekk am na plan de carrière. Du ay kay mbër kum joteeg bëreel. Man bëgg naa bëreeg ay mbër, mbër yi bëgg ñëw bëreeg man. Far Yàlla sax Fallou Ndiaye proposé ma Mame Balla, comme li may wax tout le temps rek, mujj ma jël combat bi, ndax nee naa ko man Mame Balla moo ma jëkk ci bëre, def na lu bëri yoo xam sax mën naa ko bañ a def, mais bëgg mu bëree moom bokk sama plan de carrière.
Ndax man comme lu ma wax tuuti, waaw, bëgguma lu nooy quoi.
Mame Balla kese lañ la proposé ci saison bi laa wax de.
Saison bii nii. Serigne Ndiaye proposé woon nañ ma ko, proposé woon nañ ma Alioune Seye 2, proposé woon nañ ma Coins. Am na yoo xam ci ñooñ la yàqoo, mais man ñi ma proposé yàqoowul ci man, dama jubóowul ak ñi nga xam ne ñoo may jox combat yi.
Gars yi ne Gora Sock dafa mën a taamu, kuñ ko jox mu ni déedéet. Serigne Ndiaye sa combat moom dégg naa dox nañ ko 30 fois, sa diggante ak Zambala dégg naa dox nañ ko 50 fois, mais chaque jour góor lay jël affaire bi aj ko ci kaw di laaj ay 25 millions, 30 millions, xam ne loolu kenn du ko fay moom, mais loolu lay def, jël def ko prétexte. Loolu yan leeral nga ci mën a?
Non, Zambala sax beneen lañ ma ko waxee quoi, te ki ma ko sax waxaale wuñ, dama wax Zambala rek, waxaale wuñ, defuñ dara, dama wax rek Zambala. Deuxièmement, Serigne Ndiaye numéro 2 wax nañ ma ko, ki ma ko wax Aziz Ndiaye woo na ma, Baye Ndiaye woo na ma, waxtaan nañ ci, mais liñ ma fay moom ma jëlul. Dégg naa sax ci kàddu Serigne Ndiaye numéro 2 mu naan ay Gora Sock fay nañ ko double ak fay nañ ko lii. Moom moo xeeb boppam, mais man xeewuma sama bopp. Moom mooy tuutal boppam, mais man tuutal ma sama bopp. Man li mbër yëpp yor laa yor, am mbooloo di bëre normal di daan. Xam nag nit moom doomu aadama ni mu tolloo rek noonu la mën a waxee. Moom comme ni supporter mi tuutee, moom noonu la bëgg a noonu la tuutale boppam. Ndax bu ma déggee man ay man buñ ko fayee sax xaw ma liñ ko fayal mu ngi ci dolli daa war a bëri. Moom moo toll foofu. Moom mérito na 20 millions, mérito na 50 millions. Moom Serigne Ndiaye numéro 2, il faut mu xam ne mbër la, gëm boppam, xam ne moom ndaw la, dafa war a liggéey pour teral ay waajuram. Xam nga warul nekk fii dégg fay nañ nit dara rek mu topp si wax ay liñ ko fay, liñ ma fay yoonam nekku ci. Xam moom liñ may fay dama koo soxore. Moom mbër la comme man, moom dafa war a ñaan yàlla ñu fay ma ay millions. Man dama koy ñaan yàlla ñu fay koy millions, ñu bëree maa moom combat capital. Xam nga Lamine moom mbër la, mais bu mu xeeb boppam.
Da ngaa jàpp ne moom gëmul boppam, daa xeeb boppam.
Non, dafa xeeb boppam. Waaw, man na dama xam sama valeur. Dégg naa ko muy coow fu nekk naan ay diw diw diw. Li may laaj bu ñu ko fayee, ñi muy li tudd ci làmb ji yëpp du fa egg, ma daan ko. Wallaahi lim ñooy laaj bu ñu ko fayee, ñi muy laaj ñëpp du egg si ñoom, ma daan ko.
Góor bul ma tàngal.
Lamine, man maa la wax loolu. Li may laaj laax suñu ma ko fayee, ñi may tudd ñëpp ci làmb naan moom la bëgg a daan, moom du egg si ñoom, ma daan ko.
Gora Sock, bu ñu la joxee avance Serigne Ndiaye, boo jubóog promoteur, yow boo jubóog promoteur bi ñu jox la avance bi ngeen xaatim ko, bu ngeen wàccee arène nationale nga daan Serigne Ndiaye numéro 2, foo teg loolu?
Wallaahi buñ bëree ma daan ko.
Fan nga ko teg, Gora?
Man maa Lamine, man maa xam lu nekk sama bopp, xam sama bopp. Serigne Ndiaye lépp lu mu am rek ëppale wu ma ci dara. Moom mu gën a bëri wax nag quoi. Dégg naa ko muy attaqué ku nekk, ñi muy attaqué sama yoon nekku ci. Man du ma geeral nit geeram, mais Aziz am na droit ni doxal na diw, doxal naa diw, doxal naa diw. Aziz Ndiaye promoteur la, am na droit sa ne Gora Sock woo na. Dégg naa ci sa interview mu ni Gora Sock ci combat mu la yàqoo, yàquwul ci man, dañoo jubóowul ci kase. Aziz dafa war na ko combat Gora Sock dañoo jubóowul ci kase. Mais comme li ma la rek, moom moo xeeb boppam, moo xeebu ma sama bopp. Li ma yor xam naa ko, li topp sama ginnaaw xam naa ko, xam naa man maay kan, xam naa fu ma jaar ci bëre. Yi muy wax yëpp dajale naa ko toog à 2012, 2013, 2014, 2015 daf ko fi mu jaar ci bëre yëpp jaar naa fa. Mënumaa jommal moom nag, mbër kaamil la quoi. Moom bi site internet ñëwee ak télé yi la commencé def bëre simple. Dégg naa ko nag muy wax lu nekk, mais am na ci droit, moom mbër kaamil la, bañalu ma ko. Mais li ñu wax yëpp ay wax la ne ci mbedd mi rek. Mais li may laaj bu ñu juboo incha allah nañ ma ko jox. Waaw. Dama nañ ma ko jox. Bu ma li may laaj na ñëw laax nii, jërul heure, amul midi, amul une heure, amul 2 heures. Bu ñu ma woowee ne cargo ne foo nekk may diw diw, damay jëli xaalis bi. Lamine, maa la wax loolu.
Nee na làmb ji moo ci man de.
Non, moo ci man ci làmmiñ la. Xam nga li tax muy ngal-ngali nii, gars yi dañ ko utiliser di ko contact loo ay mbër yu mag fii, muy contact ñoom di leen daan rek. Moo tax mu naan ay maa man diw, maa man diw. Ñun yooyu yëpp xam nañ ko, suñu yoon da ci nekkul.
Ga li nga wax yan preuve nga ci am?
Non, déglu ma rek. Moom moo ko waxal làmmiñ, man waxuma ko. Moo ne waaye yow.
Sama interview ba.
Waaye xanaa déggoo ko, moo ne.
Non, dane maa leen man ñoom ñëpp.
Waxul ci maa leen man, maa ko déglu ci interview mu ne xaw ma lan ci Tafa Gueye na bu doon relation Tafa Gueye sax war nañ ma mën a jàppale ma bëree kii, ma bëree kii, ma bëree kaa. Man Serigne Ndiaye numéro 2 su may bëree ak moom, moom mooyu ma sens, musuma ko tëkku. Bu dee ci wàllum preuve arène, li ma def defu ko, ñi ma bëreel bëreewul ak ñooñu. Mais nag wax ji dafa bëri ci moom, dafa bëri coow di wax nii rek. Mais nag li ma wax juguma ci, li may laaj nañ ma ko jox, nekkuma fi sax di yàggal.
Ngeen jëf leen.
Wax ñu bëre.
Ku mën sa morom duma.
Waaw.
Loolu de yaakaar naa ne moom ñoo ko déggandoo Sall.
Serigne Ndiaye, Gora Sock, ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk pare nga pour jàmmaarloo ak sa morom. Kon nag comme Alburax moom moo ci nekkoon te combat bu jaadu la, aywa doxalal. Pourquoi pas Makan Mbeng, Jamenke, gars yi ñoom ñëpp ñu ngi fi, war nañu mën a tëgg combat boobu noonu parce que combat bu neex a neex la. ETDR tamit gisaguma leen ñu décroché combat. Combat boobu ko décroché mën na def boom, parce que combat géant la, ñoom ñaar ñëpp ay géant la, mais xaw ma nu ko ëpp doole ak ku gën a baax entraînement. Loo ci yaakaar loolu?
Waaw, loolu yëpp dañuy bàyyi bañ bëre ba tàqali ko ba ne runkum jigéen ba bëre ba ñibbi, dañu xam maam ku dàq bëre wala ko ëpp doole. Xam nga di soo mën nga ni maa ko ëpp doole, maa ko def jàppanteeg ak moom, mais bis bu ne runkum moom ci géew nga xam ne yaa ko ëpp doole wala moo ëpp doole.
Entraînement bu jaaroo nii nar ko daal.
Ah non, xaw ma.
Gën a baax ay coach.
Xaw ma lu muy entraînement, mais man de ñi ma yor moom doy nañ ma te mën nañ maa yóbbu fu nekk ci làmb. Lamine, ñi ma yor. Waaw, yool naa seen xam-xam, doy nañ ma, mën na maa yóbbu fu nekk ci làmb te maa ci ay loxo, maay entraîné di waaye sama bopp. Comme li may wax tout le temps rek, yenn saa yi nga wax ak mbër sax, mbër bi di la jéem a xeeb ak kii. Coins si dégg naa ko bëgg dañuy laaj kii ci Gora Sock mooy jéem a xeeb. Man fi ma jaar ci bëre moom jaaru fa. Coins musul bëree def leen fii cent, musul bëree def leen 160 litres finalu, te man def naa ko fii Iba Mar.
Mais Coins nee na fii la teg Franc, neen dafa yenu Franc teg ko fii.
Baal ma ñëw rek, baal ma ñëw. Man li ma ko waxoon jóguma ci moom. Mbër kaamil la, nangul bañulu ma ko, mais musul daan mbër bu capable. Xam nga mbër musul daan mbër bu capable. Ñi mu jot a bëreel ñëpp capable luñ. Papi Général moo ci capable, te combat boo xam Papi loxo bi dafa dagg, mu jël combat bi ñëw bëre ci neen la bëreel daan ko.
Ñoo def Xaadim Ngom.
Yow comment Xaadim Ngom tuuti mu dee ci combat bi, li muy bañ a dégg moom loolu lay bañ a dégg.
Nooy
Du ko dóoroo dóor ba xamul côté bu mu taxawee.
Nooy def Tafa Gueye 2?
Yow koo xam ma gay na la 30 ans ngay bëri, man ay noo def ak moom.
Nooy def Alioune Seye Junior?
Ba léegi may la, ba léegi bëreeguloo ko mel ne ñi ba jot a bëre ñu xaw a tane tuuti rek, mul ci ñoom dara.
Nooy def Paul Maurice?
Dégg nga, ñi mu jot a bëreel laa ñu tane tuuti laa la wax, ñi mu jot a bëreel mul ci ñoom dara. Lac Rose mi mujj a bëreel mul ci moom dara. Dafa bëre ba temps non ba temps bi bëgg a jël Lac Rose fa son ndax dafa am blessure, gëj na compétir. Mais bi ñu ko joxee Diène Kaïré mi morom wala duwul ma dara cee mën dara. Bi ñu ko joxee Alioune Seye 2 mi nga xam ne magee na ko 20 ans wala nangam, tuur mu dee ci stade bi, li muy bañ a dégg. Man nee naa ko yooyu ngay bañ noonu, xoola mënoo bañ ma wax ko. Dégg naa moj jaat nga jël ko. Mu ni Gora Sock moo gën a yomba daan, su ma songee ma nangam ko. Xanaa moom it dafa bëgg a dee sama loxo yi. Xanaa keroog ba ma ko songee ngor sa terrain ngor, waaye ngor laa ko fekk 72 heures pas yi, deuxième tirage laa ko jot, bëreewu maa moom 30 secondes.
Moom Mor Dia.
Mor Dia 30 secondes bëreewuñ ko. Benn fel laa ko fel sànni ko fële. Xanaa ma dafa fàtte mu koy fel maan ay góor sa moo gën a ma bëre moom. Su bëggee bëreeg man ne dafa bëgg a bëreeg man ba ñu ma bëreeg ma ja man dàqu ma ko pour du ma bëreeg yowal dara, mais bu bëggee bëreeg man dañoo damaa bëgg a bëreeg góor, loolu du problème.
Non, nee na ñeme woo ko.
Waaw, li muy wax loolu dafa mel ne mu maa ngi mosuñoo laale, maa moom laale nañ. Léegi ku la daan mbapat ëpp la doole ci mbapat ngeen mu dàq la bëre ëpp la mu ëpp la doole, dàq laa xeex ko ci arène, kon nooy def? Ah, comme li Zambala di wax rek laa nangu. Zambala naw naa ko quoi, parce que ko laaj ci Gora Sock mu ne non, ma Gora Sock bëri na ñaari yoon, daan na ma, daan naa ko, loolu dëgg la. Daan na ma demi final, daan na ma quart de finale, daan naa ko demi final. Mooy lamb bu ma jën ci Ibu Jaabi Iba Mar 3 millions. Lamb boobu ñuy nekkan 125 litres. Man nangul naa ko li mu wax, mais mooy mbër nag bul bàyyi ba mu daan la ba pare nga topp naan ay mënul bëreeg tànk yemul dooleeg. Maa ngi moom dañoo bokk ay code finance wala dañoo bokk doole. Mbër la nag, maa ngi koy nuyu au passage, ku ma jox cër la. Modou Dia, mais nag na xam ni ki muy waxal nii moo ko man aller retour. Waaw, aller retour maa ngi bokkuñ.
Birima nag.
Non, Birima waxan lu ma ci waxan du ma ci jóg, du ma wax ci moom. Dañ ko mos a dox yàgg Gora Sock, ménagère am wax, moom mu wax, mu ne bëriwul ak man. Ménagère am naan kan mooy Gora Sock, te ménagère am ba may xam-xamul Birima, place am laa doon toog seeraas. Waaw, moo tax du ma wax ci moom. Boobu xam rek mi ngi ci dynamique, xam nga mbër muy bëree daan moom da nga yaakaar yow lépp day sotti. Mais nag man du ma topp dem ba nga daanu may naan damay bëre ak yow. Man maa ngi sama yoon di bëre.
Gora Sock tey man ndax mën nañ ko xaar mu jékki-jékki rek benn phénomène fël mu jël ko comme niñ ko gisee ci làmb ji nii? Gis nañ Lac Rose jël Liss Ndiago, gis nañ Zarko jël na fi Bébé Diène, jël na fi Ñaabu Ndaw, jël na fi keneen ak keneen ak keneen, Gris Bordeaux jël na Zarko. Est-ce que tey mën nañoo xaar benn booy fël nii rek bu populaire, par exemple comme Diop 2, nga ne xaaral moo jël ko bëre moom?
Ah yéen, waaw, yooyu mën naa ko def sax, mais man booy ñemewuñ ma comme ni ñu ñemee grand yi, ndax man du ma grand yi, ndax man samay combat une minute du ko mat, arbitre moo tax ma dal sa kaw. Xam nga ñoom dañu bëgg mag buy jàppante buuxante yooyu, ñoom xam nañ ni ku nekk xam nga ki nga war a bëreel. Booy xam nga da nga mos a dégg sax booy bu ndaw naan damay jox Gora Sock, doo ko dégg fenn. Ñoom xam nañ ku capable ak ku capable. Xam nga làmb ji wax jee bëri nii rek, coow li. Man dama naan Lamine, bu ma waree bëre dëgg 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 ci làmb tegu ci yoon, Alioune Seye numéro 2 laa war a bëreel. Su dee làmb dafa tegu ci yoon rek, comme bëri nu ñuy def nii, bëri jot, Alioune Seye 2 laa bëgg bëre ñoom. Te Alioune Seye 2, ñaari promoteur bëgg na sama combat ak moom.
Laaj nga Papa Sow nu ko combat boobu bëgg na ko?
Laaj naa.
Ndax laaj nga, tàgg nga say mag, ñoom Papa Sow ak ñoom Modou Lo?
Ci lan laay tàggoo man?
Ci Alioune Seye mi nga bëgg a jël.
Lan laay tàggu ci moom te seetaan ko mu bëre ba tàyyi? Seetaan naa ko mu bëre mbapat, seetaan naa ko mu bëre arène.
Gone nga, gone dana toog, gone dana yéeg ci kaw du gis, mag toog ci suuf di gis. Ndax tàggu nga Modou? Ndax tàggu nga Papa Sow? Ah, ñoom Koutou Sukka ak Père Ba, ndax laaj nga leen Alioune Seye balaa ngay dugg ci moom, góor?
Man ñoo ñëpp ngay wax war naa leen tàggu, mais man dama dul gone kenn, ma yàgg ci làmb, làmb lépp fii daw xam naa ko. Bëre naa ko fu nekk, daanu naa ko fu nekk, daan naa ko fu nekk, il yëpp bëre naa fa. Yooyu jommalu ma ci mbër, ay diw dafa mën a bëre fa mën xeex, man yooyu jommalu ma. Alioune Seye numéro 2 maam dañoo war a bëre. Ñaari promoteur woo na ko sa diggante Gora Sock. Aziz Ndiaye woo na ko. Waaw. Waa jàmbaar woo nañ ko, Mansour Ba ni ko sa combat Gora Sock lañ bëgg.
Waaw, loolu déggoon naa ko.
Waa Aziz Ndiaye wax na ko, moom moo tax Aziz Ndiaye ni ko sa diggante Gora Sock laa bëgg. Mais maag Alioune Seye 2 dañoo war a bëre. Am na droit na ne mu ñëw ma seen lay bëreel, mais maa moom dañoo war a bëre. Xam nga dañoo war a bëre, moom grand frère la, ku ma jox cër la. Alioune Seye 2 du ma ci bàyyi, du ma ko tàyyi di ko wax, mais dama war a bëre ak moom.
Ñu mujj door ñëpp a wadd de.
Waaw, ñim door nag maa ngi ñoom bokkul, wax naa ko ci benn interview, ñooñu gisuñ ay mag lañ, bokkuñu ak man. Samay grand frère nag ay Issa Pouye, ay Zos, ay Modou Anta, ñooñu samay mag lañ, mais ñooñu du ma ñoom. Alioune Seye numéro 2 man maa ko man aller retour li ngeen doon ba gars yi bañ ma koy wax. Wallaay buñ bëree ma daan ko facilement.
Alioune Seye daa mel ni parcelle Modou Lo kese sax moo ko fi daan de, sinon ñi fi bëri ñëpp moo leen daan de.
Waaw, daan na fi Yanda yaakaar naa.
Waaw.
Mais Yanda ak Azos daan na leen, waaw.
Dëgg la cee teg.
Non, man moom mënuma daan moom, bu ma jëlee moom bu soobee Yàlla, parce que mën na fee bañ a bëriwaat.
Xam nga yéen seen wax ji da ngeen di tëkku wante, mais yéen kenn ñemewu ci Gris 2, du ma dégg mukk ngeen tëkku ko.
Non, man xam nga tëkkuma Gris 2. Man non, du poids, man waruma koo tëkku, maa ngi ay morom la, dañoo war a bëre. Serigne Ndiaye de mosuma koo tëkku, moom moo topp ci média yi ngal-ngal yi, moo tax ma topp ma tontu ko. Mais bu doon man kese mën na bëre fii ba du ma ko tëkku. Gris 2 maa ngi ay morom lañ, ku ma seet si suba fay ma lu ma jaral ma bëre ak moom. Suba laa wax. Ñooñu ñu fiy di dal, ku ma ci jox ma bëre ak moom. Ponkal yi nga gis fi ñu leen fi wër-wëral teg leen nii côté. Comme neex na ma ñëw seet si laa wax.
Non, laa ma ci kay benn ponkal la amee sax muy Gris 2.
Ah, nañ ma ko jox kon.
Laa ilaaha illallah.
Benn ponkal. Nañ ma ko jox. Lamine.
Waaye moom moo production kay tëgg combat boobu.
Benn ponkal la, gars yi ñu ko fi di dal.
Waaw.
Nañ ma ko jox.
Ay biir bi yëg. Neexul a daan.
Daan ki ko daan xanaa tollu ne mbëri taay bu yem la yor, nekk mbëru 120 kilos daan ko. Ah. Lan mooy ay biir bi dafa rëy wala nangam? Yooyu amul ci bëre. Gris 2 champion la, nañ bàyyi ay gis mbër muy bëree di daan nga naan ay biir bi dafa rëy, nangam dafa rëy. Moom mbër la. Daf na ay preuve am, benn yoon la mos a daanoo, champion la. Non, loolu ay wax la rek ci ko amul doole. Xam nga mbër moom boo amul doole mënoo jëflante kenn, mais boo amee doole koo mënul jëflante amul.
Kon yow mën nga téye Gris 2 def ko lu ko xamante ne neexu.
Ki ko daan dama lan la ma pële combat bi mu mujj bëre moom daa ma daan temps bu ñu bëre xanaa gisuma ko. Ki mu bëreel bëre metti kooku maa ko lor te maa ko gën a njaxlaf bëre. Waaw, te ma dama la champion la, mais maa ko gën a njaxlaf bëre. Fu may egg si bëre moom man fa bañ a egg. Ñin fii di dital yëpp Lamine dañoo bëgg kuñ bëreel, maa ngi nii nañ ñëw. Nekkuma ma sàmba.
Vraiment, vraiment ay moromam rek la fi tudd nag, parce que raar na nga dégg ko mu ne nañ ma jox Eumeu Sène wala nañ ma jox Balla Gaye wala mu ne nañ ma jox koo xamante ne leer na ko ne du ko jël. Ay moromam rek la fi tudd. Su fekkee daal moom raisonnable na, war na mën a am combat adversaire bu ñu raisonnable, parce que ñi fi tudd ñëpp war nañ mën a.
Ama Lamine, làmb li ci neex mooy man ya topp ma ci promoteur daw ak koñu jàmbur yi. Man li mbër yëpp am la am mooy supporter. Xam nga mbër bu mu supporter sax na jooy fenn ay damaa bëgg ba damaa bëgg. Man dama yor samay supporter yoo xam dañ ma bëgg, man rek lañ gëm, gëmuñ kenn. Mooy ay mboor mboor ak Cambérène gu ma dëkk. Sama mbokk yi moom amuñ sago ci man quoi, mais xam nga mboor mboor moo mel noonu, day bëgg mbokkam te day bëgg gox bi mu dëkk réussir, te ñun buñ sañoon mboor réussir quoi, ndax dañ fa nekk ak suñuy rakk.
Yéen waa Kër Fallaye ren di ngeen reyante de.
Waaw, ñoo waa Kër Fallaye combat la rek, Ndax am na ñetti combat yu fa am, xaw ma ñaar. Franc ak Ama Baldé.
Waaw.
Talfa ak Pokola, yëpp ay combat la. Mais xam nga coow yi jër muy bari. Yal nañu Yàlla may talak fekk bañ egg ci combat yi, bañ waajal ko ba pare. Xam nga lam moom wax yëpp yomb na, mais bëre wàccaay moo koy def. Ku la mën a jay mën ngaa bëre, wala ku la mën a jaay mën ngaa doole, wala ku la mën a jaay mën ngaa xeex te waajaloo, yooyu yëpp da lay réer bu jour ba.
Ren ngeen di tàqale ko ñoom wala xeex bi du jeex?
Non, ren bëgg nañoo tàqale ñoom, mais yàgg nañoo tàqale ko ak ñoom. Ndax ku seen doo tàqale ko sa moroom benn mbër, ndax ku seen di bëri di am xaalis. Ama Baldé xam ni ñëw stade rek leneen la, surtout diggante moom Franc, derby Parcelles Pikine, loolu combat capital la, combat bu neex la. Pokola Talfa combat bu neex la. Xam nga day ñaan rek parcelle gi ñu fi am combat ñëpp suñ borom may leen ndam.
Gars yi ne Franc da doon làmb rek waaye mi ngi soog a daj.
Ah.
Loo gis?
Kooku njaago kile kiis la de, njaago yu dëgër yi, kooku du bàyyi de.
Ah, mais du bàyyi de.
Ama champion la.
Lu am njàmbaar ak ko may.
Waaw, mais tam ki tam lu mu am jàmbaar ko may. Yàlla ñu Yàlla may talak fekk rek bañ egg ci.
Ama lu mu am fite ko may.
Suñu borom may njaago bi ndam te maa ngi ko koy ñaanal.
Gannaaw ñaan, gëm nga ni qualité yaa ngi fi, doole jéeg bëre bi, njàmbaar gi, fit wi yëpp mi ngi fi, daje na fi pour mu mën a jàmbaar ak Ama Baldé.
Non, Franc moom incha Allah rabbi bu ko Yàlla mayee wér rek ci lancé bu mu nekk nii, ku munul daan amul. Ci xeet bu muy bëree bu ko changé wul, ku munul daan amul.
Kontaan naa ci yow moom.
Waaw, jërëjëf Mourane, jërëjëf Lamine Seck. Ñu leen sant leen gërëm, di sant Lutte TV yëpp, di seen liggéey rafetlu nañ ko. Xam nga di wax ak lu làmb yëpp, ñu leen di ñaanal jàmm, saison bi ti jàmm, bëri bëre. Xam nga mbëru parcelle yëpp ñoom maa leen ñaanal ñëpp, ku dëkk parcelle ak ku dëkk Cambérène, maa ngi ñaanal ndam sa combat bi nga am, ndax mënuñ lim ñëpp quoi, ku lim da ngay juum. Dama ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm yow itam. Non, loolu ay wax la rek ci ko mul doole. Xam nga mbër moom boo mul doole mënoo jëflante kenn, mais boo amee doole koo mënul jëflante amul.
Kon yow mën nga téye Gris 2 def ko lu ko xamante ne neexu.
Ki ko daan dama lan la ma pële combat bi mu mujj bëre moom daamu daan temps bu ñu bëre xanaa gisuma ko. Ki mu bëree bëre metti kooku maa ko lor te maa ko gën a njaxlaf bëre. Waaw, te ma bu dama daan champion la, mais maa ko gën a njaxlaf bëre. Fu may egg si bëre moom man dafa bañ a egg. Ñin fii di dital lépp Lamine dañoo bëgg kuñ bëreel, maa ngi nii nañ ñëw. Nekkuma ma sàmba.
Vraiment vraiment ay moromam rek la fi tudd nag, parce que raar na nga dégg ko mu ne nañ ma jox Eumeu Sène wala nañ ma jox Balla Gaye wala mu ne nañ ma jox koo xamante ne leer na ko ne du ko jël. Ay moromam rek la fi tudd. Su fekkee daal moom raisonnable na, war na mën a am combat adversaire bu ñu raisonnable, parce que ñi fi tudd ñëpp war nañ mën a.
Ama Lamine, làmb li ci neex mooy man sax topp ma ci promoteur daw ak koñu jàmbur yi. Man li mbër yëpp am la am mooy supporter. Xam nga mbër bu mu supporter sax na jooy fenn ay damaa bëgg damaa bëgg. Man dama yor samay supporter yoo xam dañ ma bëgg, man rek lañ gëm, gëmuñ kenn. Mooy ay Mboor Mboor ak Cambérène gu ma dëkk. Sama mbokk yi moom amuñ sago ci man quoi, mais xam nga Mboor Mboor moo mel noonu, day bëgg mbokkam te day bëgg gox bi mu dëkk réussir, te ñun buñ sañoon Mboor réussir quoi, ndax dañ fa nekk ak suñuy rakk.
Yéen waa Kër Fallaye ren di ngeen reyante de.
Waaw, ñoo waa Kër Fallaye combat la rek, ndax am na ñetti combat yu fa am, xaw ma ñaar. Franc ak Ama Baldé. Talfa ak Pokola, yëpp ay combat la. Mais xam nga coow yi jër muy bari. Yal nañu Yàlla may talak fekk bañ egg ci combat yi, bañ waajal ko ba pare. Xam nga lam moom wax yëpp yomb na, mais bëre wàccaay moo koy def. Ku la mën a jay mën ngaa bëre, wala ku la mën a jaay mën ngaa doole, wala ku la mën a jaay mën ngaa xeex te waajaloo, yooyu yëpp da lay réer bu jour ba.
Ren ngeen di tàqale ko ñoom wala xeex bi du jeex?
Non, ren bëgg nañoo tàqale ñoom, mais yàgg nañoo tàqale ko ak ñoom. Ndax ku seen doo tàqale ko sa moroom benn mbër, ndax ku seen di bëri di am xaalis. Ama Baldé xam ni ñëw stade rek leneen la, surtout diggante moom Franc, derby Parcelles Pikine, loolu combat capital la, combat bu neex la. Pokola Talfa combat bu neex la. Xam nga day ñaan rek parcelle gi ñu fi am combat ñëpp suñ borom may leen ndam.
Gars yi ne Franc da doon làmb rek waaye mi ngi soog a daj.
Ah.
Loo gis?
Kooku njaago kile kiis la de, njaago yu dëgër yi, kooku du bàyyi de.
Ah, mais du bàyyi de.
Ama champion la.
Lu am njàmbaar ak ko may.
Waaw, mais tam ki tam lu mu am jàmbaar ko may. Yàlla ñu Yàlla may talak fekk rek bañ egg ci.
Ama lu mu am fite ko may.
Suñu borom may njaago bi ndam te maa ngi ko koy ñaanal.
Gannaaw ñaan, gëm nga ni qualité yaa ngi fi, doole jéeg bëre bi, njàmbaar gi, fit wi yëpp mi ngi fi, daje na fi pour mu mën a jàmbaar ak Ama Baldé.
Non, Franc moom, incha Allah rabbi, bu ko Yàlla mayee wér rek ci lancé bu mu nekk nii, ku munul daan amul. Ci xeet bu muy bëree, bu ko changé wul, ku munul daan amul.
Kontaan naa ci yow moom.
Waaw, jërëjëf Mourane, jërëjëf Lamine Seck. Ñu leen sant, leen gërëm, di sant Lutte TV yëpp, di seen liggéey rafetlu nañ ko. Xam nga, di wax ak lu làmb yëpp, ñu leen di ñaanal jàmm, saison bi ti jàmm, bëri bëre. Xam nga, mbëru Parcelle yëpp ñoom maa leen ñaanal ñëpp, ku dëkk Parcelle ak ku dëkk Cambérène, maa ngi ñaanal ndam sa combat bi nga am, ndax mënuñ lim ñëpp quoi, ku lim da ngay juum. Lamine, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm yow itam.
Ay waay, féexal sab xol, ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw.
Ngir ñoŋal seen dundin bés bu ne, Eric Favre Nation ubbi na ay buntam fii ci Sénégal ak ay large gamme de produits yu wër àdduna wërngal këpp. Ñu saytu ko ci laboratoire français yi gën a mag. Moo xam da nga bëgg a yokk sa masse wala dindi sa graisse, mbaa sax nga bëgg a yokk sa cawarte, yokk sa ngóora ci sa néegu sëy, daw leen gaaw consulter suñu site web www.ericfavre-nation.sn wala nga woote ci suñu numéro commercial bi 78 689 33 98. Ñoo ngi fii ci Dakar, Olympique Club, ci yoonu Corniche Ouest bi.